Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika
Xar baaxu 31 ci téere Minahul Miskiya fil Xawaarixil Mbakkiya, Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne ku ñuy wax Sëriñ Modou Awa Ndiaye di doomi Sëriñ Maxtaar Ndiaye moo ma ko nettali woon, ne ma ci atum Bamsachin dëppook 1924 Sëriñ Tuubaa da leen a waxoon ne leen sama dund de moog limub aaye suuratu Zumar ñoo tolloo, muy 72. Maanaam kon boobu sëriñ bi mi ngi tolloon ci 72 ans ca jamono yooyu mu leen di xibaar loolu. Nga xam ne 3 at rek lañ ca teg, sëriñ bi daal di ñibbi Tuubaa dëkkaale ji ak boroomam. Sëriñ Modou Awa Ndiaye nee leen bi leen Sëriñ Tuubaa xibaare lii sax da leen ne te lii ma leen wax de li koy dëggal mooy fan yi néew rek ci kanam di ngeen dégg kilifa gu mag gu baax goo xam ne dina làqu ci Mauritanie. Waaye nee na ay fan lañ ca teg rek ñu tàggi leen Cheikh Sidiya Baba radiyallahu taala anhum.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.